Sénégal am fi entreprise di liggéey, yenn saa sax du doon ko xam ne sénégalais la, di am ay bénéfice, di tibb di yóbbu réewam te du fay dara ci impôt, wala la mu war a fay du ko fay. Fan la daan jaar ba du fay? Mooy question bi jiitu. Bi ci des mooy ñii fi ñëw dafa am loo xam ne dañ koo gëm. Nit booy wootee li ñu tuddee souverainisme, xam nga premier ministre mi ngi wax naan soo bëggee moom sa bopp da ngay mën sa bopp. Man ma tegal ko ci da ngay naw sa bopp. Naw sa bopp mooy su dee da nga nekk inspecteur des impôts, nga dem ci une société, moo xam multinationale la, moo xam société nationale la, nga dem calculer li ñu tuddee impôt sur les sociétés. Ñu ne ñoom kat seen bénéfice ci at mi tant la toll, nga calculer ko ni ko yéen kat ci domaine bi ngeen nekk impôt tant de pour cent ngeen war a fay. Dafa am lu ñu tuddee, dafa am benn élan patriote bu war a daw ci yow. Mooy lan? Lii ngay jël ci ñoom, même bu dee 2 milliards la, ci keesu nguur gi la war a dem. Bu la dara jaral mu xëcc la ci ruq war laa jox benn 200 millions ngir bañ 2 milliards yi dem ci keesu nguur gi. Mooy dafa am benn engagement patriotique, benn intégrité, benn dignité de la fonction boo xam ni ñi fi nekk dañ koy incarné. Bu ñu incarné loolu, loolu mooy waral nga gis lu mel ni Bouquet Canal nekkoon fi ay at, dem bay fay ay 75 millions ci ko war a fay 4 milliards. Yu mel noonu boo ci amee 10 day feeñ ci say recette fiscale. Trésor public daan nañ encaissé 100 ba 100 wala jàpp 200 millions ci wàllu média. Impôts yi jóge ci média yi. Est-ce que xam ne ren dinañ dem ba 5 milliards? Alburax. Trésor fu mu daan amee 100 wala 200 millions, bu xëyee am fa 5 milliards ci benn secteur. Fan yee passé am na ay cotes yoo xam ne instant yi ñu ngi koy réformer. Cimenterie yi ci la bokk. Parce que bu dee Sénégal, cimenterie bu tollee ci phase d'investissement, maanaam ci production, kenn du ko taxé benn impôt. Mais ci tollee ci phase vente ci lañ koy doo ko taxé impôt.
Très bien.
Mais est-ce que tax na cimenterie yi di fay? Boole ceeg bi ñu leen di teggi lool, c'était pour lan? Ciment bu mën a accessible ci population bi. Est-ce que accessible na? Parce que subvention dafa am ñaari façon yu ñu koy defee. Mun nga fekk société mu nekk, nga ñëw ne ko dama lay subventionné tant de millions ci sa production pour boo génnee ses produits mu prix bi mën a wàññeeku. Wala wa illaa nga xool taxes yi nga xam ne daf la ko war a fay, nga am loo ko ci teggil ngir lan? Ay charges de production mën a wàññeeku. Yooyu ngay def. Mais bu ñu constaté que ni cimenterie Sénégal, quatre cimenteries taxul ba léegi ciment yomb. Am na loo xam ne kon il faut ñu waxtaanee ko. Code pétrolier ñi ngi koy xoolaat. Parce que nag contrat yi fi signé woon bu njëkk bu Woodside bi ci la bokk. Fi mu ne nii sax ñi ngi dem bras de fer ak état du Sénégal ci lan? Bañ a fay impôt kese. Yow nan nga mën a comprendre nga exploité lu toll ni pétrole ak ni pétrole mel ci àdduna bi? Déjà ay miettes la ci état wu Sénégal am, mais à part ça exploitation bi ngay exploité, impôt yi ñu ci war a fay ngay am loo ciy jiixi jaax. Moo tax il faut un état fort pour mën a dem ci yenn bras de fer yi. Accepté nañ pour dem ci, dañ ciy dem. En même temps code pétrolier mi ngi en réforme. Su ñu demee ak ñoom bras de fer de pare ba pare, bu ñu renégocier waat un nouveau contrat, ça sera sur la base d'un nouveau code. Moo tax fan yii passé ngay dégg texte caat mu naan nga am pétrole am gaz teewul sa essence cher ba léegi. Te leer ma ne boo ko tegoon fi laaj ko structure des prix carburant du la ko wax.
Du la tontu.
Dafa am lu ñuy tuddee structure des prix, maanaam carburant.
Oui.
Pour am réew mën a am accès bay wàññi prix bi, dafa am loo xam ne il faut nga mën ko. Sénégal li mu am ci pétrole bi mënagu koo may muy laal prix essence am. Ñun ba léegi ñu ngi importer pétrole ak gaz, ba léegi dañ koy importer de.
Très bien.
Parce que capacité bi ñu ci am doyagul. Léegi dafa am évolution boo xam dañ ciy dem li ñuy tuddee gaz to power. Mooy gaz GTA bi ngay dégg. Senelec instant am na ci benn centrale boo xam ñi ngi exploité gaz di ko essayer. Da ngay xaar kay bañ ne la Senelec am na 4 wala 5 centrales yoo xam ne fonctionné tul, lakkatul fuel. Gaz bi lay exploité ba waa nag danañ mën a yeewu. Courant bi ñu naan mi ngi jar 117 francs le kilowatt dem ba wàññeeku, parce que objectif ñi fi nekk mooy lan? Nan la ñuy dem ba kilowatt heure bi di jar 60 francs? Parce que booy wax industrialisation, charge bi ci gën a diis énergie ci la bokk. Sooy wax agriculture bi nga bëgg a développer, énergie bi ci la bokk. Même bu dee boobu énergie solaire la, mais ça veut dire que ni am na accès à l'énergie boo xam bu ko Sénégalais amee yi bare bare dinañ ko mën a def. Parce que nag bokk na ci charge yi gën a diis, laajal borom kër yi, courant ci la bokk.
Courant.
Te léegi bu ñu waxee dañoo am objectif jóge 117 francs le kilowatt bëgg a dem ba 60 francs, même bu dee dañ ko def de manière progressive, de manière graduelle. Mais Alburax, yaa ngi imaginer fii ak 2029 nga xëy ñu ne la courant yow mi daan fay 100 000 léegi 50 000 ngay fay, yow mi daan fay 30 000 léegi yaa ngi fay 15 000, yow mi yoroon sa benn industrie bu ndaw daan fay courant 1 million wala 2 millions par weer, léegi presque moitié bi ngay fay, parce que nag 117 francs, 60 francs, c'est presque la moitié. Mais loolu réew dañ koy tabax.
Dañ koy def de façon progressive, ndànk-ndànk muy ñëw. Ci yooyu lañ jëm. Mais xamoo structure des prix des carburants, nga xëy na am nañ pétrole, dañoo war a wàññi. Ci naka fa may ci ay contrat la ñuy liggéey, parce que nag Pétrole bi ñuy liggéey ni Sénégal du yeew rek daal ni jox leen ma ci temps.
Ci ay contrat la ñuy liggéey de.
C'est sur la base d'un contrat. Liñ ci am rek nga ci am, mais liñ ci am, capacité yi dafa néew pour nga mën a impacter carrément ci say prix wu carburant. Loolu tamit il faut nit ñi xam ko. Yenn yi bul xool li ci kaw rek di wax, da nga koy gëstu tamit. Loolu kese la.
Doy na waar de quand même. En tout cas coow li bari na de.
Ah mais xam nga li ñu naan bokk ci coow li, xam li xew ko gën.
Oui.
Te gis nga Albourakh, man d'accord naa ci nga nekk ci réew ne régime bi ànduma ak ñoom, loolu c'est tout à fait légitime, c'est la démocratie, mais teg ko ci xam-xam. Bu ko teg rek
Mais est-ce que ci benn at itam mën nañ ci natt réew ci ni muy doxee?
Non, xam nga ci ñu xamul développement. Développement wu réew sa processus la buy def ay années, parce que réew yaa n secteur, yenn saa secteurs yi day duggante. Le développement, c'est un cercle vertueux. Sous-développement, c'est un cercle vicieux. Pour nga jógee ci cercle vicieux dem ci cercle vertueux, dafa am ay leviers yoo xam ne da nga koy activer, mais de manière progressive, de manière graduelle. Doo yeew rek mu sotti. Moo tax ngay dégg Ousmane Sonko naan la réew dañ koy tabax. Ñu jël benn secteur, benn exemple. Bu ñu jëlee mbay mi, xam nga Sénégal da ngay dégg ñu naan la campagne agricole. Bokkul ak politique agricole. Campagne agricole mooy lan? Ah, nawet bi kat des na fii ak 2 weer, 3 weer, état bi ni dinaa jox baykat yi ay intrants, maanaam jiwu ak engrais. Pour lan? Fii ak 3 weer ñu mën a bay normal. Mais dafa am benn levier boo xam ne dépendre ci loxo baykat, dépendre ci loxo état, mooy la pluviométrie, taw bi. Ci loolu la ñuy dépendre. Mais bu dee da nga yem ci benn campagne yu 2 3 mois, baykat bi am mbayam pare, ñu ni par exemple gerte kilo bi mi ngi jar 200 francs exemple, ñu jënd ko Sonacos, jënd li muy jënd, mais baykat bi la may jot ci njaayam moom, est-ce que mën na cee dund ba déwén, nawetu déwén? Soo bëggee nag suqali li ñu naan le monde rural, da ngay créer li ñuy tuddee politique agricole. Mooy lan? Kii di bay 2 3 mois ci at mi, nan laay def ba mu mën a bay 12 mois sur 12? Parce que su bayee 12 mois sur 12, benn, production bi day yokk; ñaar, production bi day varier, dootul yem rek ci gerte. Day xam période bi kat naa bay gerte, gerte gi jeex na, mu ne naa bàyyi suuf si, après naa defaat engrais, bii di ñëw mboq laay def wala bii di ñëw dugub laay def. Comprendre nga? Loolu mooy politique agricole. Léegi nag loolu pour mu am, dafa am ñett yoo xam ne il faut état am ko. Mooy le sol, terrain am na fi, terrain agricole, terre agricole moom kenn waxatu ko, am na ba pare. Bi ci des mooy accès à l'eau, parce que capital humain bi am na. Sénégal, monde rural bi kenn dina leen jàngal bay. Accès à l'eau moo tax ngay dégg ñu naan ay autoroute de l'eau. Nan la ñuy def ba baykat yi mën a am accès ci ndox même bu tawul? Ñu dépassé suul sa jiwu, toog di teen asamaan di xaar Yàlla mu taw. Yàlla dëgg la de, moo yor taw, mais dalaa jox xel pour nga utiliser ko. Te Sénégal li fi nekk ci ay cours d'eau, nekk ci ay fleuve, dañ ko war a exploiter.
Bari na.
Na nga def ba baykat bi nag mën a am accès ci ndox 12 mois sur 12. Léegi nag bu amee accès ci ndox, am engrais bu doy, am jiw bu doy, moom mu ne fi am capital humain, xam nga la mooy des après? La mécanisation de l'agriculture.
Très bien.
Xam nga mooy lan? Ñu jóge ci ileer dem ci tracteur, jóge ci ileer dem ci moissonneuse batteuse. Moom nga dégg fan yi passé Mabouba Diagne ci liggéey. Am nañ sax d'ailleurs accord ak les Turcs ci tracteurs yi, parce que nag li 10 nit di liggéey ci 10 jours, machine da koy liggéey ci benn fan. Kon ça veut dire que da ngay dem ci production à grande échelle. Mooy baykat bi nga xam da daan produire benn 2 tonnes, 3 tonnes, dina mën a produire 10 tonnes, parce que les sols sont là, mais capacité de production yi moo néew ndax matériel bi néew fii.